Yàlla baax na, deful erreur. Waaw, loolu moom Khalifa. Yàlla dimbali nañ ci, deful erreur de. Waaw, mat sëkk la def, mat. Waaw.
Voilà, mu ngi noonu. Kon mu nekkit lu am solo, waaye it beneen point boo xamante ni aussi dafay jar di fàttali wala di jar di bàyyi xel mooy liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy gis CDC, seen directeur di ko def, muy peut-être collaboration yi nga xamante ni mu ngi koy am ak yenn ci ay accords yu mu signé ak yenn ci ay ministères fii ci Sénégal. Voilà, fexe dem ci wàllu agriculture.
Non, kii Aminata. Khalifa. Il faut ñu xool. Gis nga image mu wax nii. Dafa am ñoo xam dafa am ko mu yónnee message. Weddi ma.
Image bi nga doon wax sànq.
Waaw, ni ma li ma wax damay solo du dëgg. Léegi Khalifa. Xaaral, xaaral.
Sénégal ak Chine jiite ubbite forum bi ci kanamu mbooloo mu bàyyeekoo ci lu ëpp 50 réew. Ci na mu ko waxe woon ci ba muy dalal njiitalu Afrique yi, président.
Mesures d'inspection et de quarantaine des produits africains.
Xool leen ni mu def président, xool leen ni mu def président Nigéria bi, tegal ñu image bi.
Exportés vers la Chine.
Ay yoon, électricité, environnement ba ci xarala yu yees yi. Afrique ak Chine di développer partenariat bu mucc ayib, doon royukaay, di modèle jëflante, di coopération buy soppi.
Léegi moom.
Xoolal, caaxaan baaxul. Xoolal, daf ko xaw a jig, dafa nuyu kii mel ni koy waññee, mu xaw ko xool kanam méprise. Mu tëb ko fa ñëw nuyu beneen nattangoom, yóotu ko nuyu ko ginnaaw. Ma mi joxaat ma image bi, kaleel ma ko foofu noonu juste. Nga xam ni caaxaan baaxul. Dafa am personnalité suñu président.
Te moom la waroon na njëkk a nuyu.
Aminata, joxaat ma image bi comme ça gars yi.
Ayib, doon royukaay, di modèle jëflante, di coopération buy soppi xar kanamu réew Afrique yi.
Da koo tëb. Président dafa am personnalité. Ni nga ko téye noonu la lay téye. Ñëpp naw ko, ñëpp jóg, ñi ko mag fuuf ci wàllu âge. Mu dara jaale ñu fa, ñu teg fa ay conditions. Mu nekk rencontre boo xam ne yëg nañu ni kii participé woon na ci benn forum boo xam ni tey mën na ubbil Sénégal ay opportunité. Ñun mënuñu def lu dul rafet lu ko. Affaire bi, c'est pas le marabout.
C'est Dieu.
C'est Dieu. Waaw, affaire bi, c'est pas le marabout, c'est Dieu. Voilà. Léegi nag yeneen président yi, ku nangu nekkal Afrique, di dund sa africanité, dundoo sa africanité, nga taaje boo ni ñun dañuy incarner suñu africanité ak suñu valeur. Président bëgg nañu ko, naw nañu ko, bàyyi. Yal na ko Yàlla sàmm. Yal na ko Yàlla sàmm. Diplomatiquement tax nañu gën a wegaat Sénégal ci âge bi, ci yar bi, ci xel mi, ci teegi car macha Allah, boole ci anam gi mu faloo. Xalifa, anam gi mu faloo moo doy waar. Ume koor kaso Korité nekk président de la République. Bi Korité jot nga jullee ci Grande Mosquée de Dakar. Première action bi mu def Grande Mosquée de Dakar muy may gi mu may loxo imam bi bi muy jóg. Action yi dañu ko fàtte. Def na ko Grande Mosquée, def na ko Dakar. Ñëpp xam ne kii am na ñaanu bàyyi. Parce que ku tàmmul atabon aqwa min tatabu'in, ku tàmmul teral mag doo gaaw, doo am rapidité ci ni muy assister mag gaaw ci circonstances yu mel noonu en tant que président de la République. Waaye kii yal na ko Yàlla sàmm waaye.
Amin, amin.